Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Information bi nga xam ne nag daal di nañ koy jot, bi nga xam ne doon nañ wax ne nag kii di maître Ciré Clédor Ly nag, li taxoon mu dem bañ a dem fële sa Conseil constitutionnel, dafa am feebar bi nga xam ne nag moo di feebaru malaise, ba ñuy wax ne nag dem na fële sa hôpital. Lu ne mel nag, information boobu ndeke daal di wérul dëgg-dëgg daal. Jot nañ xibaar yoo xam ne daal moom mi di maître Ciré Clédor Ly, avocat bu Ousmane Sonko bi, tey tamit mu doon représenté Ousmane Sonko, nekk mandataire am fële sa Conseil constitutionnel, ma nga woon fële sa Cap Manuel nag, seeti woon président Ousmane Sonko. Information bu ni mel lañu jot. Moom mi di maître Ciré Clédor Ly daal, tey jii daal ndekk moom daal dafa seeti woon ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Information bu ni mel boobee, information daal moom la ñuy jot. Kii di maître Ciré Clédor Ly dara jotu ko, ma ngi ci jàmm bu baax a baax. Dafa demoon tey ci suba seeti ji président Ousmane Sonko fële sa Cap Manuel, te jot nañoo waxtaan nag ba yaatal fa bu baax a baax a baax.